Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy déglu te dinu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlaana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nu nekk di shahru ramadan al mubarak, di ci ndokkeel jullit ñépp, di ñaan sun borom defal nu tawféexi lim ci dige te mooy njëggalam ak yërmandeem ak gore ci sawara, mu dimbali na ci ban làq ci lépp. Di ziyaara bu baax a baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaxa mi jiite yoonu murit, ñaan sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim, di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sun bopp nun taalibe yi. Di nuyu kilifa jata barab bii nu nekk di kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké, di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ñaanal loolu ñu ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa muy yàgg ak wér ak mottali mboolem ay yéeneem ci barke Cheikhul Xadim ak mboolem njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp. Di nuyuwaat mbokki taalibe yépp. Xam ngeen ne dellusiwaat nañu ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nan di ko amal fii ci jumaay Sëriñ Souhaïbou Mbacké ci mboolem ajjuma yi weeru koor wi. Ñu war koo tàmbali tey ci ndigalul sëriñ bi, waaye ci kilifteefu Sëriñ Abo Mbàkke mu Sëriñ Muhammadul Habib mi nga xam ne moo jiite daayira Xurratul Ayni bi saytu jumaa ji ak waxtaan yeeg mboolem li ci aju lépp ak kilifa yi ñu ko àndal yépp. Tey nag ñu tànn boroom xam-xam di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu xarit itam, Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Cheikhouna Pakala, mu war a def waxtaan wi tey, war koo jëmale ci tomb bu am solo, muy assiyaamu wa ahkaamuhu. Loolu mooy tomb waxtaan wi, maanaam koor ak àtte yi mu làmboo. Di tomb bu yitteel boo xam ne Sëñ Tuubaa da doon day wax ne xaraam na ci mukallaf muy dugg ci genn jaamu Yàlla wala muy jëf jenn jëf te xamul la ci Yàlla àtte. Qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa dha nassu dalilun xat'i. Kon day war ci mukallaf gépp jaamu Yàlla gu muy def mu xam la ca Yàlla àtte. Loolu moo tax ñu tànn Sëriñ Cheikhouna mii ngir mu war no Sëriñ Mamor ngir mu war noo defal waxtaan wi. Sëriñ Mamor nag doomi Sëriñ Cheikhouna Mbacké la. Sëriñ Cheikhouna Mbacké doomi Sëriñ Mamor Pakala. Sëriñ Mamor Pakala doomi Sëriñ Mor Soxna mi taawu borom saam Mamor Jaara la. Muy borom xam-xam di ko jàmbaare. Njàngum alxuraanam mi ngi jaar ci daaray Sëñ Njóogu Mbàkke, mu joxoon ko ku ñuy wax Sëñ Jiililoo, ci moom la jàngee alxuraan ba mokkal ba bind. Ginnaaw bi nag ci la dem ci daara yi Sëñ Mouhamadou Ndooy, Sëñ Mouhamadou Ndooy Sarr fay ci Jannatul Mawa, bokk ci dongay Sëriñ Saaliwu yi. Foofa la tàmbalee njàngum xam-xamam ba mboolem lu ñuy jàng ci téere majaalis yi fii ci dëkk bi, foofee la ko jàngee. Ginnaaw bi nag ci lañ ko yóbbu ci daara yi Sëñ Mouhamadou Mourtada Touré mi ñu xam, doomi Sëriñ Saliou Touré, nekk fii di liggéey lu am solo ci xam-xam. Foofee la àggalee lu bari ci njàngam. Foofee itam la defee shahadatu sanawiya, muy am baccalauréat bu état bi. Ginnaaw bi nag ci lañ ko orienté ci université bu Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam ne mooy UCAB bu Sëñ Mamour mu Sëñ Mourtada, mu ne fa di fa wéelu um njàngam ba fi ñu toll nii. Yëmut ci loolu, waaye ba tey mi ngi jàng ay cours en ligne, di ko jàng ci xaarije bi ci bitti réew, nga xam ne lépp bëgg a yaatal xam-xam ak bëgg a gën a mën liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam bi.
Mu doon koo xam ne it liggéey na lu bari ci wàllu xam-xam, ndax fii ñuy waxe nii ab jàngalekat la boo xam ne day jàngale, yor na ñaari maxdara, ñaari xalqaat yoo xam ne moo leen di jàngal xam-xam. Benn bi mu di ko defee ci école Kër Badiane May, nga xam ne dafay jàngale arab, dafa jàngale itam majalis, di ko jàngale itam ci kër Serigne Cheikhouna Pakala googu yi. Bind it lu bari ci ay intaajaat ilmiya, muy ay téere yu baree bari yoo xam ne bind na ko ci xam-xam. Am na ci yoo xam ne war naa génn incha allah ci kanam. Bokk na ci an nibrasul munir li saalikil mustanir ci wàllu tasawuf. Bind na it téere bu tudd Fuyudaatul Mannaan fi sharxi maxaaliqi niiraan, nga xam ne téere maxaaliqu niiraan bi ñu xam Sëñ Tuubaa bind ko, moom la ci saraa. Bind it ci wàllu fiq lu bari, lu mel ne sawmu ramadan wa ahkaamuhu, di thème bi mu war a waxtaane tey, bind na ci téere. Ci ulumul xadis, muy xam-xamu xadis, bind na ci lu bari, bind na téere bu tudd al bawaabatu ila dirasati ulumil xadis, ak yeneen yeneen buxuus yu am solo ci wàllu dunduk nit ci àddina, lu mel ne al insaan bayna tawakkuli wal masuliya. Bind na shahru ramadan, shahrullahi al muharram wa yawmu ashura. Bind na siyaasa shar'iyya taarifun wa tasil, ak yu bare bare daal ci xeeti téere yoo xam ne bind na ko, yoo xam ne incha allah am na yéene yi yëpp génn, ñëpp mën koo jariñoo. Kon kooku mooy Serigne Cheikhouna, mooy Serigne Mamor Mbacke mi ñu war a séqal tey jii waxtaan wi, di borom xam-xam. Kon ñu maase teewlu ko ñun ñëpp, ñu jébbal ko micro bi sëñ bi. Tafaddal mashkuran bihamdillahi.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Ginnaaw bi nu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaqa, di ñaan suñu borom mu sàmm ko, dëgëral ko ba mu mottali mbooleem ay naalam. Di ziyaar bu baax mbooleem koo xam ni teew na fii di teewlu kàddu gi, ak mbooleem koo xam ni mu ngi jot ci kàddu gi. Di ziyaar bu baax a baax itam Sëriñ Mbay Caam mi nga xam ne moo ñu doon ubbil, di boroom xam-xam, di ko jàmbaar, di suñ wëllëre ni mu ko waxee. Ngir bañ a guddal, dañu daal di tàmbale rek ci thème bi. Thème bi ñu joxoon muy sawmu ramadan wa ahkaamuhu. Loolu mooy woor weeru koor ak ay atteem, woor weeru koor ak ay atteem. Ndax day def ni jamono du doxee, lu ñu toll rek war nañoo taxaw settantal, jàngat lu ci ne, ñu xam ko xam gu wóor, rawatina loo xam ne dafa aju ci wàllu diine, ñu war koo xam, nga xam ne amu ci lenn loo xam ne jullit bi war na koo def te xamul lan moo ci atteb sharia, ni ko Sëriñ Mbay junje. Kon ci loolu ñu war a taxaw jàngat ak mbokk yi thème bi, ni mu ko waxee, muy weeru koor ak yi ca aju. Day def nag ci wàllu méthode, lu ñuy waxtaane rek dana baax ñu jiital ay tomb yoo xam ni dañ koy mën a tuddee ab laytaayal ngir jàll ca thème boobu. Muy kon koor ci jàmmam mooy lan, door a ñëw ci àtte yi. Lu ko jiitu itam, weeru koor giñ nekk, niñ ko xamee, muy weer wu màgg wu tedd woo xam ni bokk na ci dundal ko jotaay yu mel ni ñuy def. Muy weer woo xam ni ni ngeen ko xamee, weeru barke la, weeru ngëneel la, weeru yërmande la. Muy weer wi nga xam ne ci la téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala wàcc, ci la téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala wàcc. Jubluwuñ nag wàcc gu mujj gi Nga xam ne da doon wàcc ay aaya ci ay xew-xew, waaye wàccuk ñaareel gi, ndax Alquran dafa wàcc ñetti wàcc. Loolu mooy li sunu Boroom wax ci Alquran: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Weeru koor wi nga xam ne ci lañu wàcce Alquran, xeetu wàccin googu lay wax, muy wàccuk ñaareel gi. Weeru koor woowu di weer wi nga xam ne ci la guddi gu màgg gu tedd googi nekk, muy Laylatul Qadr, di guddi gi nga xam ne ni ko Alquran waxee moo gën junniy weer, moo gën junniy weer, xayrun min alfi shahr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Guddi la koo xam ni moo gën junniy weer. Guddi googu ci biir weeru koor la nekk. Kon loolu itam di wane tolluwaayu ak màggaayu weeru koor. Muy weer wi nga xam ne képp koo xam ni woor na ko, woor na bëccëg bi, taxawe guddi yi, te ak ngëm Yàlla lal ko, mu jublu caa sàkku tiyaaba, sunu Boroom dana ko jéggal li jiitu ci ay bàkkaar. Man sooma ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Ci yeneen riwaayaat, bu ñu xoolee ci Saxiixul Buxaari ak ci Saxiixu Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ba tey ci xadis boo xam ne même maanaam xadis bu njëkk ba la, waaye ni mu ko tëggee rek mooy man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Kon loolu di tegtale ne képp koo xam ne góor-góorlu na ci weeru koor, woor bëccëg yi, taxaw guddi yi, te ak ngëm Yàlla lal ko, dees na ko jéggal la jiitu ci ay bàkkaar. Muy weer wi nga xam ne itam sunu Boroom daf ciy goreel ay jaamam, daf ciy goreel ay jaamam ci bis bu nekk. Inna lillahi tabaraka wa taala utaqa fi kulli yawmin wa layla. Loolu ñu jublu ci weeru koor wi. Wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'watun mustajaaba. Jullit bu nekk, maanaam dañ ciy nangu ñaan ci guddi geeg ci bëccëg bi. Jullit bu ci ñaan, sunu Boroom subhaanahu wa taala nangu ca ñaan. Kon weeru nangu ñaan la. Muy weer wi nga xam ne ci lañuy tijji wunti aljana yi, tëj ci wunti sawara yi, jéng ci seytaane yi. Rot na ci xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ida jaa ramadan futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu nnaar wa suffidat shayatin. Kon loolu di tegtale ne ci weeru koor dañuy tëjji wunti aljana yi, tëj wunti sawara yi, waaye jéng seytaane yi. Loolu jubloo wax rek ne kon weer wi weer wu màgg la. Bokk na ci li koy dundal jotaay yu mel nii ak yi nga xam ne moo ciy topp ci jotaay bi, insha Allahu taala. Ni ñu junjee léegi ne ñu ngi waxtaan ci weeru koor ak at yi mu am. Loolu nag bunt bu yaatoo yaatu la ci fiq, bunt bu yaatoo yaatu la. Muy koor, at yim am dafa bari lool, dafa bari lool. Kon dañ ciy tànn yenn ci ay poñ yoo xam ni suñ ko gaaralee, jàngat ko ak mbokk yi, njortu nañ ñi dina jur njariñ. Mooy kon ginnaaw bi ñu ñëwee ci wax koor mooy lan, danañ ak façon koor yi am ak atteb koor. Atte yu njëkk yi, ni ngeen ko xamee, mooy lu aju ci wàllu gis weer wala séentu weer wala xam feeñuk weer, ndax loolu rek mooy maanaam. Loolu itam duñ ci guddal ndax waxtoom daanaka jàllu na, waaye ci côté méthode danañ ci jaar tuuti. Xam ngeen itam koor am na ay farata ak ay sunna ak yoo xam ni daf koy yàq ak yoo xam ni du ko yàq waaye lu ñu sib la, ak yoo xam ni bëgg nañ ko koy def ci weeru koor. Loolu itam dinañ ko gaaral insha Allah. Ak itam yi nga xam ne ñooy juddoo ci dog ci weeru koor.
Xam ngeen ni dog ci weeru koor, nit ki saa yu dogee ci weeru koor rek am na mbir yu baree bari yu mën a juddoo ci loolu, ay att yu aju ci loolu, danañ ci ñëw insha allahu taala. Ak kafaara ñu ko tuddee wala kafaaratu qadaai ramadan, ku amoon ay bor ci ramadan, waroon koo fay, fayu ko ba ramadan ñëwaat, am na leneen luñ cay teg ñu tuddee ko noonu. Loolu itam suñ ci ñëwee dana gën a leer. Ak yi ñu sopp ci fay ga, ak képp koo xam ne ci fan yamiy dog daf caa, maanaam fan yamiy fay daf caa dog te tey ko. Loolu su ko waxtu bi waaye danañ ci ñëw insha allah. Daanelee ko nag mbir yi nga xam ne ñu baree bari dañoo jàpp ni day yàqu koor te fekk ni ci dëgg-dëgg yàqut koor, ak ngant yi nga xam ne ku ko am sañ ngaa bañ a woor. Loolu itam danañ ko gaaral insha allahu taala. Ñu koy tàmbalee ci point bu njëkk bi, niñ ko waxee, muy koor ak ay xeetam ak ay atteem. Lan mooy koor? Mën nañ koo jàngat ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi mooy lan la koor di tekki ci aw làkk. Anamuk ñaareel gi mooy lan mooy koor ci sharia. Li koor di tekki ci aw làkk ci tënk bu gën a gàtt rek mooy jàpp ci dara wala fegu ci dara, maanaa téye sa bopp ci dara. Mutlaqul imsaak, lu mu mën a doon, moo xam téye sa bopp ci wax la, wala téye sa bopp ci dox jëm fenn la, wala yëngatu, wala leneen ak leneen ci yeneen ci xeeti jëf yi. Loolu rek mooy koor ci aw làkk. Bokk na ci ni ma ko waxee, téye sa bopp ci wax daf cay dugg. Bokk na ci liy tegtale loolu ci Alquran, ni sunu Boroom subhanahu wa taala wax ni: fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Kon boo xoolee li ko daaneel moo tegtale ni noppi ci koor, maanaa téye sa bopp ci wax la tekk foofu baatub sawmu foofu. Li ko tegtale falan ukallima al yawma insiya, dégg nga. Kon ni ma ko waxee, loolu mooy koor ci aw làkk. Jox naa la benn misaal muy téye sa bopp ci wax. Ni ko noonu itam téye sa bopp ci lu mu mën a doon, yooyu yépp am nañ ci ay firnde. Waxale ku mel ne Abu Abida dafa wax ni: kullu mumsikin an taamin aw aklin aw sayrin fa huwa saimun. Képp ku téye boppam ci lekk, dégg nga, ci ñam, lekk, dégg nga, wala dox jëm fenn, kooku dañuy jàpp ni daa woor. Kon loolu min xaysu maanaahu lugawi lay wax, maanaam li muy tekki ci làkk bi rek. Loolu boo ko dee gëstu ci téere yi jàngat lool, loolu nga fay fekk. Bokk na ci rek Alqaamusul Muhiit, nga xam ne téere bu ñu xam la ci loolu. Bu dee lan la koor di tekk ci sharia nag, mooy téye sa bopp ci wax, téye sa bopp ci lekk ak ci naan ak ci jote, te jublu ci jaamu Yàlla li ko tàmbalee ci fenku fajar ba ci soog jant. Kon téye sa bopp ci bànneexi biir ak bànneexi pey, muy téye sa bopp ci lekk ak ci naan ak ci jote ak lépp luy yàqu koor, te jublu ci jaamu Yàlla li ko tàmbalee ci fenkuk fajar bu soog jant. Loolu mooy koor ci sharia. Nga xam ne kon yooyu ñu wax yépp, ku ko defoon muy xëy na suba li tàmbalee fajar ba jant so, lekkut, naanut, jotewut, mboolem lu ñuy aaye ku woor bàyyi na ko, waaye jubluwu ci jaamu Yàlla, su boobaa du tudd koor ci sharia. Kon bi niyyati taabud day fekk mu yéene ci jaamu Yàlla. Ndax xam ngeen ni koor am na ñu koy def te dëgg-dëgg jubluwaay bi mën nañ cee bañ a jublu koor gii di jaamu Yàlla. Dañ ciy dabu ak wér-gu-yaram, dañ ciy dabu ak wér-gu-yaram. Loolu dégg nga lu ñu xam la, dégg nga. Kon li ñu wuutale ak ñun ak ñoom, ñun jullit ñi ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy def lu mel noonu, di ñàkk lekk, di ñàkk naan, te jubluwuñ ci jaamu Yàlla, waaye kon boobaa wér-gu-yaram lañ cey dabu. Kon jublu gi jaamu Yàlla mooy teqale loolu. Loolu nag bu ñu xoolee téere fiq yi ñu gën a jege rek, ñoom it noonu lañ koy taarifee. Xëy na duñ ci mën a yaatal, waaye fiqhul waadix min alkitaabi wa sunna ala almadahib al arbaa noonu la ko indee, noonu la ko taarifee.
Al imsaak an shahwatay al batn wal farj min tuluuci al fajri as-saadiq ila gurubi shams bi niyati taqarrubi ila llahi taala, bi niyati taabud rek, bi maanaa ci yéene jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu mooy koor ci sharia. Koor nag dafa am ay façon, dafa am ay façon. Am na koor goo xam ni farata la, mooy koor gu ñu farataal, mooy lu mel ne woor weeru koor, kafaara, woor goo xam ne nidir la ak yu demee noonu. Am koor goo xam ni dañ ko sunnaal, maanaam sunna la, du farata waaye sunna la. Bokk na ci lu mel ne woor Ashura, ñu naan Tasu'a. Da nga am ci ñetteelu façon ci koor boo xam ni dañ koo sopp, dañ koo sopp, lu mel ne woor al ashhurul xurum. Al ashhurul xurum lu mel ne maanaa sul qiyada, zul xijj, muharram, rajab. Dégg nga, ñeenti weer yooyu woor ko dañ koo sopp. Nekk noonu itam woor 6 fan ci korite, ginnaaw korite, korite jàllee, moo xam yi ci sës la wala ci weer wi, ak woor bi sub altine, woor bi sub alxamis, wooru naafila yi. Te wooru naafila mooy woor goo xam ne rek amul sabab wala amul sart boog, amul sart, nekkul koor goo xam ne farata la, doo ci ràññale ne bisu sàngam, dégg nga, du doon nidir, dégg nga, dangaa jekki-jekki rek def ko muy naafila, amul sabab wala amul sart bu tax nga di ko def. Am koor goo xam ni dañ koo sib, maanaam aggut ci doon lu ñu xaraamal waaye dañ koo sib, muy rek bañ koo def moo gën, waaye boo ko defee garawul, maanaam doo ci am bàkkaar, waaye nag bàyyi woon ko moo gën, dañ ko sib. Mooy li bokk na ci li ñuy wax woor dund wala ngirug dund, nga ni danga koy woor, koor woor rek téewa dog bëgg a continuer, ne mën naa nekk. Ku ko fas woor googu moom dañ koy bañ. Ak bisub alxamis nga ber ko moom dong, ne man alxamis kese lay woor, boole woo ko ak yeneen bis yi, alxamis dong di ko woor noonu, ber ko moom dong, maanaam di ko woor. Soo ko boole woon ak beneen bis nag, soo baa sib gi daal di dañ. Bokk na ci itam woor bisub samedi kase, jël bisub samedi kase ne man moom lay woor, koor googu dañ koy sib. Boo ko boolee ak beneen bis nag, dimanche, soo baa sib gi daal di dañ. Ak bisub shakk, yow mu shakk, loolu bu ñu duggee ci biir danañ ko leeral. Su fekkee séentu nañ weer wi, amuñ lu leer ci ne feeñ naam feeñut, jotuma information ba xam feeñ naam feeñut, ma xëy woor te jublu ci ixtiyaat Ramadan, jublu ci ne su ma xëyee mu doon weeru koor ma amaale benn fan, ndekete fekk jàppoon naa, amoon naa koor, ba ci jubloo loolu du baax. Loolu bu ñu ci ñëwee dañ ko leeral, ndax asaasan sax yow mu sakk moom ku xëy te yëf yi leeragut, liñ bëgg mooy mu jàpp, bañ a lekk, bañ a naan ba mbir yi di leer. Bu leeree jàpp ko doon lu wax, dañ ci ñëwaat. Juróomeel bi ci façon yi koor mooy koor goo xam ni nag dafa xaram, moom dafa xaram. Bokk na ci bisub korite ni danga koy woor, wala bisub tabaski, wala ñetti fan yu topp ci tabaski, dégg nga, ñu tuddee ayaamu tashriq. Ak jigéen gi nga xam ne dafa gis dereeti mbërëg ba noppi di woor, ci waxtu woowu woor du ko war, su ko defee du wér te day xaram sax nag, mooy li ñuy wax ni. Ak wooru koo xam ni dafa tawat, tawat joo xam ni woor gi mën na koo alak, mooy mën na koo faat wala mën na ko jural lor ju tara tara tar bu nopp muy woor, woor googu day daal di xaraam. Wala jigéen goo xam ni itam day nàmpal te mënu koo boole koor, mën naa lor xale bi, mën na cee jëlee tawat ju tar wala mën na koo sonal lool, tawat ju tara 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 tar, wala mu alak, mooy mën na caa faatu, dégg nga, boobu itam day xaraam ci mi woor. Bu ci darar shadid nar a juddee wala halaak, su boobaa day daal di xaraam. Bu loolu jàllee, koor moomu ñu wax ak yi façon am, tudd nañ ci koor goo xam ni farata la, bokk na ci biir koor yooyu muy woor weeru koor. Woor weeru koor waxoon nañ ko. Moom moomu nag ak yi àtteem la ñuy jàngat tey jii.
Suñ laajoon lan mooy àtteb koor ci jëmmam, dañoo xam ni koor moom farata la, farata la. Naka lañ xamee ni farata la? Sax na ci Alquran, sax na ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sax na ci ijmaa, mooy borom xam yépp dëppoo nañ ci ne farata la. Ñu ngi ko farataal ci Sha'ban ci atum ñaare bi ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay Alquran yi tegtale ne farata la, ni sun borom subhanahu wa taala wax ci suuratu Maryam aya 25: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Farataal nañ ci yéen woor, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ci ñi leen jiitu woon. Ngir lan? Ngir ngeen mën a am ak ragal Yàlla. Moo tax ñu naan koor école la boo xam ni mën nañ caa génne ak shahadatu taqwa, maanaa diplôme ragal Yàlla. Loolu waxiin la, muy ku woor te wooree niñ ko waxee, war dafa am façon wooree ni mu gëne, mën na caa génne ak ragal Yàlla gu mat sëkk. Kon demee ne bokk na ci jubluwaay yi, ndax boo xoolee ni waxee la'allakum tattaqun. Bokk na ci itam shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum sahra falyasum, faman shahida minkum sahra falyasum. Képp koo xam ni weeru koor teew na mu fekk ko fi, daa war a woor. Kon woor weeru koor farata la. Bokk na li koy tegtale ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: buniya al islaamu ala xamsin, shahadati an laa ilaha illa allah, anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salah, wa itaai zakah, wa sawmi ramadan, wa hajji al bayt liman istataa ilayhi sabila. Mooy lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk, maanaa juróomi keno yi wala juróomi ponk yi ci la lislaam taxaw, ñooy base yi nga xam ne ñoo ko téye. Bi ci njëkk mooy seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la lum yoon ci jaam ñépp ngir mu gindi leen. Ni ko noonu itam taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor. Gis nga ko kon muy ar ruknu rabi min arkaanil islam, maanaam mooy ñeenteelu ponk ci ponk lislaam. Teg ca nag aj Makka ci ku ko man. Hadis boobu boo xoolee Sahih Buxaari danga ko gis. Boroom xam-xam yépp yi nag, boroom xam yu njëkk ya, boroom xam-xam yu mujj yi, ñoom ñépp maase ci ne woor weeru koor farata la. Kon seetlu nga ni sax na ci Alquran, sax na ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sax na it ci ijmaa, mooy ci dëppook boroom xam-xam yi. Ginnaaw biñ ko tasilee ba noppi, danañu ñëw ci anam yi nga xam ne ci la weeru koor di saxe ak Shaaban. Kooku nag duñ ci guddal, waaye ci côté méthode faaw ñu jaar ci tuuti, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne woor leen, maanaam bu leen woor te fekk ni da ngeen a gis weer wi, bala ngeen a woor na fekk ni da ngeen a gis weer wi, bala ngeen a dog itam na fekk ni da ngeen a gis weer wi. Loolu nag daa am ci yu muy saxee, mooy gis ñu gis weer wi wala ñu mottali Shaaban, weeru Shaaban. Gis ga nag ni muy saxee mooy ñaar ñu maanu lañu wax ni gën gaa néew, gën gu gën a bari nag moo gën a yey, moo gën, waaye gën gaa néew ñaar ñu maanu, ñaar ñu maanu. Wala jamaa mustafida, mbooloo mu bari moo xam ne aada jomm na ñuy dëppoo ci wax lu amul, te ku nekk ci ñoom woote woon a gis na weer wi. Duñ man mbooloo mi ñëw kenn gis ko ci, ñi ci dégg ko ci moom, ñoom dañ ku nekk day woote woon a gis na weer wi. Wala kon bokk ñu mottali Shaabaan, ñu mottali Shaabaan. Li ma ta leeral foofu rek mooy koo xam ni daa gisoon weer wi, xibaar ko nit ñi weddi ko, moom ci jëmmam loolu tekkiwul ni warta woor, moom day woor, gis na weer wi. Ni ko noonu itam mën nañoo woor ci gisu kenn nit, mën naa nekk ci wuute kori, kori moom ñaar rek.
Waaye mën nañoo woor ci gisub kenn nit su fekkee ni maanu na maanu goo xam ne ñépp xam nañu kii ku maanu la, wala boog kenn la ku maanu koo xam ne xibaar na ko ki ñuy tuddee ka jiite jullit ñi, wala jiital na joxe wax na ko kilifa ga wala imaam ba, mu sukkandiku ci loolu, daal di d'accord ci loolu, sukkandiku ci déglu ko, suba mën nañoo woor. Te loolu sax lu am solo la loo xam ne nee nañ mën naa régler meneen réew am na sañ-sañu sukkandiku ci daal di woor wala déet. Su fekkee ni dañoo denn lool, dañoo denn lool, nga xam ne daanaka da ngay génn fii dugg fii su réewul, su boobaa danañ ko sañ. Su fekkee ni réew mi gis na ko gis gu wóor, suñ ko xibaaree ñe mën nañ caa sukkandiku woor ci. Xamuñ feeñ na wala feeñut. Kon loolu li muy jege mooy koo xam ne mel na ni jotagut information, jotagut information. Su doon ci jamono ju yàgg la, ñu ne jotagut information bi, xamut feeñ na, xamut feeñut. Su boobaa lan mooy atteb su xëyee ca suba ga? Suba googu la ñuy tuddee yawmu shakk, lan la war a def? Suñ xëyee ci bis boobu woor ko dañ koy sib. Atteb woor bis boobu mooy dañ koy sib. Su fekkee ni dafa jublu dabu ci ramadaan gi, ma ne naa ko woor su ma xëyee far am lu ma leer ci ne ramadaan la bokk, ma amaale benn fan, loolu kenn du ko nangu. Liñ bëgg nag ci bis boobu mooy, liñ bëgg ci bis boobu mooy suñ xëyee ci yawmu sakk bi, mooy nit ki bañ a lépp lu ñuy tere ku woor mu bañ koo def, bu mu lekk, bu mu naan, bu mu jote, na bàyyi lépp luy dogloo. Loolu lañ bëgg, mooy dañ ko sopp ba baa mbir yi di leer. Su xasee leer nag, continuer bañ a lekk, bañ a naan, bañ a jote, bàyyi lépp luy waral lu yàqu koor, boobaa dee daal di war. Te képp ku ko xam, képp ku ko xam mooy xam na ni daa war a continuer, daa war a continuer ba noppi lànk daal di xotti xormay weer yi, dana fay, dana kafaara. Bis boobu ñu wax ne dañuy bañ ku ko woor, sib nañ ko, mën nañ koo woor nag ci ay anam. See boo nga ne juróomi anam. Anam gu njëkk gi mooy su fekkee daa doon aaday yawmu shakk bi, su boobaa danaa ko mën a woor. Wala su fekkee dafa doon tatawwu, maanaam léegi doonut aadaam, waaye nag coobarew la rek mu di ko def, coobarew, coobarew. Loolu mel na ne mooy mashhur, waaye nag dana wuuteeg lii Ibnu Maslama gis, day gis ba léegi ni dañ koy sib. Wala su fekkee ni daa doon fay, ko woor ngir fay Ramadan ci weesu woon, bu bàyyi itam dana ko mën a woor ngir lool. Wala boog kafaara la, kafaara ngiñ wala kafaara yu demee noonu. Wala su fekkee ni nidir la woon, daa nidiroon, dégg nga, tam doon nidir muayyan, damay woor bis sàngam, bu diw sàngam ñëwee, mu ñëw tombeeg yawmu sakk bi, ma war koo woor. Su boobaa juróomi anam yooyu mën nañ cee woor bis boobu ma wax sànq ni dañu bañ ko ko woor. Dégg nga. Léegi nag mu des su fekkee ni dañoo gisoon weer wi nag bëccëg, léegi gisuñ ko ci guddi gi, ñuy xëy ci bëccëg gis ko. Xëy na baaxuñ di am, waaye loolu su amee dañ koy considérer rek, maanaam guddi gi nga xam ne mooy ñëwaat. Loolu xam ko am na solo, ndax ci mujjantalu weeru koor, par exemple ci fanweeru fan ci bëccëg gi, ku gisoon weer wi, kooku mën naa jàpp ni ndekete daa feeñoon te xamuñ ko, jàpp ni weeru korite la, maanaam tey la korite, mën na caa dog. Yooyu am nay at, xëy na bu ñu demee ba ci biir mën nañ caa dugg, waaye kon weer suñ ko gisee ci diggu bëccëg gi, kon guddi gay ñëwaat lañ koy jàppe. Bi ci topp mooy woor weeru koor gi ñu wax dafa am ay charte yoo xam ni mooy tax ñu mën koo woor. Charte yooyu nag Mu gën a leer, day am sart yoo xam ne day tax rek mu war, maanaam sart yoo xam ne su dajee ci nit ki woor war na ko, waaye tekkiwut nit su ko defee mën naa wér, maanaam war na ko rek. Kon sart yoo xam ne day tax koor gi war ak sart yoo xam ne day tax koor gi wér, mën naa am sax nag waru ko, waaye su dajee mooy su wooree dana wér, su wooree dana baax, dana wér. Ak sart yoo xam ne day tax mu wér ba noppi, day tax mu war ba noppi su ko defee dana wér. Su dajee koor war na te su ko defee itam dana wér. Bu njëkkee xool sart yi nga xam ne mooy tax koor war, mooy kàllafe, xam nga ni kàllafe ak alqudra ak alxudur. Dégg nga, kàllafe, koo xam ne kàllafe na woor da koy daal di war. Loolu mooy kon gone ki nga xam ne kàllafeegut, aggut ci màndarga yi ñu wax ne mooy màndargay kàllafe, benn feeñut ci moom, su boobaa kon koor du ko war. Nga seetlu foofu tekkiwul nag ni su ko defoon du ko wér, ndax bii day tax mu war rek. Bi ci topp itam mooy man ko, ndax koor ku ko man la ko Yàlla teg, ku ko mënut Yàlla tegu ko. Koo xam ne munta woor, kooku koor warul ci moom. Moo xam nag ñàkk man nga, ñàkk manu, ñàkk man la ci dëgg-dëgg, mooy dafa lott ci dëgg-dëgg, wala dafa am atteb ku lot, mooy ajiz xaqiqi la wala ajiz xukmi la, mooy dafa lott ci dëgg-dëgg, moom ci jëmmam munta woor. Mooy ku mel ni ku tawat, nga xam ne moom ci jëmmam amut kàttanug woor, mën naa doon nag atteb ku lot, lu mel ne jigéen guy nàmpal, nga xam ne moom ci jëmmam am na kàttanug woor, waaye li koy tee woor kon mooy ngir bañ a lor xale bi wala yu demee noonu. Kooku kon atteb lottu lay am. Kon bu mu ci mën a doon daal, lottu na ci ku mën a doon, moo xam ajiz xaqiqi la wala xukmi, lu mu ci mën a doon, nit ki su ko xasee ba am rek, xasee ba lott ci woor, woor du ko warati. Bokk na ci itam teew fi ne ku tukki woor waru ko, su ko defee nag moo gën, moo gën, su ko defee moo gën. Sart yi tax mu wér mooy islaam ak njullit. Nit ki day doon jullit, ku doonu jullit su wooree du baax, ndax woor day tegu ci yéene. Balaa baax nit ki day faaw mu def yéene. Innamal a'malu binniyat, te yéene munta baax te fekk nit ki daa doon yéefar. Kon niya du baax te fekk nit ki ngi doon yéefar. Kon koor moom bokk na ci sart yi tax mu wér mooy nit ki day doon jullit. Tekk wut ni nag waru ko, tekk wut ni waru ko, waaye nag mooy bu ko defee du wér. Ndax ak donte loolu itam ak wuute la, ndax yéefar yi moom mukallamuna bi furu'i sharia wala déet, maanaam ndax li ñu wax ci furu' sharia yi concerné na leen wala déet. Dégg nga, tekk wut ni wéru ko, waaye su ko defee moom du wér. Tekk wut ni waru ko bokk, waru ko. Dégg nga, bi ci topp itam mooy mu woor ci jamono joo xam ne maanaam dagan na ko ci woor. Sart boobu moom woor ci beneen weer bu bokkut ak weeru koor lay concerné, comme bis yi ñu waxoon sànq ni dañu bañ ko ci woor, boo ko wooree boobaa du wér, bisu korite boo ko wooree du wér. Dégg nga. Bokk na ci sart yi nga xam ne mooy sarti koor, ginnaaw bi ñu jeexalee sart yi nga xam ne mooy tax mu war ak sart yi nga xam ne mooy tax mu wér, am na sart yoo xam ne su dajee koor day war te nit ku ko defee dana wér. Sart yooyu mooy xel, am xel, ko am xel. Kon ku amut xel, koo xam ni maanaa dof la ni ma ko mën a waxee, baal ma ci kàddu gi, kooku koor du ko war te su ko defee itam du baax, su ko defee du wér. Bokk na ci itam muy set ci dereeti mbërëg, jigéen mu set ci dereeti mbërëg ak dereeti wasin wala gësin, muy deret am doom wala meret. Yooyu bu deret yooyu lu ñu ci gis moom jigéen, bu subaa woor du ko war, te su ko defee itam du wér. Woor googu bàkkaar la, tudd nañ ko ci kanam. Dégg nga. Bi ci topp mooy weeru koor, ñu dugg ci weeru koor yi tax mu wér. Koo xam ni laata weer wi di sax, maanaam weeru koor teroogut, muy woor weeru koor du wér, warut te su ko wooree du wér. Kon weeru koor balaa war day, maanaam weer wi day feeñ, weer wi day teru.
Day dugg. Balaa wér itam day teru. Kon weeru koor su tàmbaleegut, su feeñagut, weer su feeñagut, subaa woor weeru koor waragut, te ku ko def itam du wér. Kon loolu mooy sart yi aju ci yi tax koor mën a sarti koor. Boo ko settantalee, sart la yoo xam ne yenn yi day tax mu war, yenn yi day tax mu wér. Ni ma ko waxee sànq, nga xam ne tekkiwu ni warut, waaye day tax mu wér. Yenn yi nag day tax mu war, te su ko nit ki defee tamit dana wér. Buñ jógee ci loolu, danañu jéem a taxaw ci xam atte yi aju ci yeneen façon atte ci koor, muy farata yaag sunna yaag yi koy yàq ak yi ñu sib ci koor ak yi ñu sopp ci koor. Ñu njëkk a tàmbali ci faratay koor. Koor moom ay farataam bariwul, ñaari farata la am. Farata bu njëkk bi mooy yéene, mooy yéene. Ñaareelu farata bi mooy bàyyi lépp loo xam ne day dogloo, lépp lu yàqu koor. Kon ñaari farata la am, mu yéene ak bàyyi lépp lu yàqu koor. Moom la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ni: siyaamuna lahu faridatan bila ziyadatin wala nuqsaan, niyatuna wa kaffuna an il muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Mooy koor ñaari farata la am. Siyaamuna lahu faridataani, ñaari farata la. Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy bàyyi lépp loo xam ni day yàqu koor. Yéene gim tudd nag mooy jublu giy lënkaloog jëf ji. Loolu mooy yéene, jublu giy lënkaloog jëf ji. Bërëbam mooy xol. Ni ngeen ko xamee, yéene moom mënut a ñàkk ci fara ci jaamu Yàlla gu ne. Julli yéene mënu caa ñàkk, natt azaka yéene mënu caa ñàkk, noonu nga koy fekkee ci weeru koor itam yéene mënu caa ñàkk. Ci weeru koor nag, nit ki ci bis bu njëkk bi su yéenee rek, yéene woor weer wépp, yéene jooju dana ko doy ba baa weer wi di jeex. Maanaam su ko neexee du yéene waat te dana baax. Ci guddi gu njëkk ji bu yéenee woor weer wépp dana baax. Waaye nag ci ngirum Maalik moom dañu sopp sa guddi mu yeesalaat ko, guddi gu jot mu yeesalaat yéene ci, mu yeesalaat ko. Dañuy sart itam, dañuy sart ba tey ci ngir mi yéene ji doon li njëkk fajar, avant fajar. Loolu mooy nit ki su bàyyee ba ginnaaw fajar muy door a yéene, su boobaa woor googu du baax. Faw yéene gi day jiitu fajar. Képp koo xam ni daa nelaw ba yow door a yéene moom, wala ginnaaw fajar muy door a yéene, su boobaa koor googu du baax. Am na xadis boo xam ni Ahmad nettali na ko, Ibnu Hibbaan nettali ko, jële ci Xafsa, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man lam yajma as-siyaam qabla al-fajri fala siyaama la. Képp koo xam ni fanaanoo wuta yéene koor, maanaam koo xam ne bi fajar di jot fekk na yi amul yéene koor, kooku kooram du wér, kooram du baax. Ci Muwatta jële nañ ci Naafi, mu jële ci Abdullah Ibnu Umar, mu ne: laa yasuumu illa man ajmaa alsiyaama qabla alfajri. Koo xam ni bi fajar di jot fekk na amul yéene koor, kooram baaxut. Kon ki am koor mooy kan? Mooy ki nga xam ne yéene na laata ajmaa siyaam qabla alfajri, kooku moo am koor. Ñaareelu farata bi, ni ma ko tuddee léegi, mooy bàyyi lépp luy yàqu koor bu mën a doon, moo xam lekk la wala naan la wala jote la wala àggug dara ci mbàq mi, ci mbàq mi, ci biir. Moo xam yoon wu mën a jaare nag, moo xam ci gémmiñ gi la mu lekk mbaa mu naan, wala ci bakkan bi la, wala ci bët bi, wala ci nopp yi sax, wala mu dog awe ko ci wàccu, lu mel ne mu wàccu dara jàllaat, soo baa koor ga day daal di yàqu. Ndax lekk naan yi ñuy tere ci koor daal, kañ nga koy sañ rek mooy ginnaaw Bu dog jotee ba keroog fajar di jot. Wa kulu washrabu xata yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri thumma atimu siyaama ila layl. Ñi jàpp ne benn bi moo koy war ba léegi, benn bi moo koy war ba léegi, ndax day topp rek jour yi. Su fekkoon nag da koo def tey kafaara war ko, ñu xëyaat suba mu defaat luy waral kafaara, am na ñaar, kon bis yi lay topp. Kon foofu itam dañ ca wute. Kon ñaareelu tomb bi ci yi nga xam ne mooy juddoo ci dog ci weeru koor mooy fay dong. Waxoon naa ko, fay dong. Nit day def loo xam ne fay dong moo ko ci war. Loolu itam tënkoon nañ ko, mooy mu def lu yàqu koor te teyu ko. Loolu nag dafa am ay ràññetle. Muy dog na benn ci ñetti anam lii, muy benn jubluwu ci xotti war may weeru koor. Weeru koor dafa am xurma. Ñaar, tawil na tawil xarib, mooy am na lay wuñ mën a nangu, wala kon boog da koo réere. Benn bu ñu nekk danañ ko leeral ba mu leer. Ki njëkk a wax, ki nga xam ne dog na waaye jublu wota xotti war may weeru koor. Loolu ci misaal mooy kan? Mooy koo xam ni ci masalan dafa jote wala mu lekk wala mu naan ci bëccëgu weeru koor, te fekk li ko waral mooy da ko fàtte, maanaam daa fàtte ni daa woor. Kon kooku fay rek lay def. Wala koo xam dañ koo forcé, dañ koo forcé ci mu dog, loolu itam misaal la ci. Ak koo xam ni dara da koo rëcc rëcc jàll, lu mel ne ndox rëcc jàll wala yu demee noonu. Ak koo xam ne dafa am ngant loo xam ni may na ko mu mën a dog, ngant loo xam ni may na ko mu bañ a woor, mën na caa sukkandiku woor. Lu mel ni mu tawat, mu tawat wala mu tukki, ne sañ naa dog, koor waru ko, su ko defee rek moo gën, wax nañ ko sànq. Lu mel noonu su amee mu daal di dog, kooku fay rek lay def moom. D'accord. Te tawat ji nag mu bañ a doon koo xam ne bañ a doon tawatu màgget ak màggat, koo xam ne moom ngirub dundam moom xam ne ni mënatut a woorate, àgg na foo xam du woorate, dañ ci ñëw. Amul benn jamono bu mën a fay, kooku moom du fay moom, woor da koy wàcc, day am leneen rek lu ñu sopp ci moom, dañ ci ñëw. Waaye tawat nii rek li ñu wax nga xam day wér, wéree day fay. Koo xam ne itam am na ngànt loo xam ne day tax koor gi du wér, maanaam su wooree du wér, day tax su wooree du wér. Lu mel ne jigéen koo xam ne dafa gis deret mbërëg, wala koo xam ne dafa gis deret wasin wala gësin wala meret, ko itam fay lay def. Ak koo xam ni dafa wàccu te tëyu ko, waaye wàccu mi da cay lekk, da ci dara da cay jàllaat, da cay jàllaat, kon moom it du kafaara.
Te waxtu woowu xam ngeen ne mooy waxtu wi nga xam ne kon yéene day war. Bu yéene toon ba heure boobu yéene day daal di war, waaw day war yéene. Dégg nga, su fekkee waxtu woowu ci la ko def, suba bis boobu faaw mu fay. Koo xam ne itam maanaa dafa taqali ko xelam, dafa dof wala da ko dikkal wala mu xam ba noppi mu continuer ci noonu, mu continuer ci noonu li ëpp ci bis bi, li ëpp ci bis wala bis bépp, dégg nga, li ëpp ci bis bi wala bis bépp, kooku itam benn fan boobu dana ko fay. Ak àggug lu nooy, lu nooy liquide ci bul yi, wala itam day fay lay waral rek, fay su fekkee ni teyu. Ak àggug lu nooy ci mbàq mi ak fu mu mën a jaar, su boobaa duñ sàttati mu aw ci gémmiñ doom, moo xam ci gémmiñ la wala feneen, léeg-léeg ñu wax wala dóor wala ni ko noonu itam saxaar bu dugg nit, bu dee saxaar su matt moom mën naa bañ a du yàq koor moom, waaye saxaar su cuuraay, saxaar su cuuraay du yàq koor. Soo àggee ci buli gi moom yàq koor, ku duggee koor gi yàqu na. Wala saxaar su togg sax, nit ki buy togg ba saxaar gi dugg ko, gan na ko dugg ko noonu, yàq koor. Bu dee saxaar su matt nag du yàq koor, lee kon fay rek lay war. Wala jigéen goo xam ne dafa am mbërëg, maanaam du gis deret mbërëg wala deret wasin, mu laab di sikki sàkk ba xam waxtu bi muy laab fajar jot na wala jotut, bis boobu faaw mu fay. Bi ci topp itam mooy dog koo xam ni tawat moo ko waral, maanaam ku tawat danañ ko may mu dog, danañ ko may mu dog ci ñaari anam. Maanaam dog gi léeg-léeg day doon lu war, léeg-léeg mu doon lu dagan rek. Léeg-léeg day doon, maanaam day doon lu dagan, bu ko neexee mën naa dog, am na sañ-sañ bi. Léeg-léeg nag day doon lu war, mooy force daa war a dog, wala yooyu lor ju tawat ju tara tara tar, suba daa war a dog moom, daa war a dog. Kon ki tawat ci anam yooyu mën na caa dogee. Léeg-léeg day dagan rek, léeg-léeg moom day war mu dog moom. Mënees naa dog itam te nàmpal waral ko wala tollu diggante, maanaam jigéen gi tollu diggante wala jigéen kuy nàmpal, jigéen kuy nàmpal mën naa dog ci ay anam. Moom itam léeg-léeg dog gi day dagan, léeg-léeg day war, léeg-léeg day dagan, léeg-léeg day war. Jigéen gi nga xam day nàmpal wala ki nga xam ne jigéen ju wérul li ñu koy tuddee muy jigéen ku tollu diggante, su fekkee ragal na ci xale bi tawat ju judd ci moom wala tawat ju yokk wala mu sonal ko wala moom ci boppam mu sonn rek, bu waree mu sonal ko, dagan na ci moom, mën naa dog. Su fekkee nag jéggi na foofu, léegi moom mën naa jur lor ju tara tara tar, mën naa jur lor ju tara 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 tar, faatu wala leneen, su boobaa moom dog ga day daal di war moom, dog ga day daal di war su naree am ci xale bi. Bu dee ñoom nag leneen concerné moom, buñ ragalee ci seen bopp, boobaa mën naa dugg ci tawat gi. Dégg nga. Foofu itam ñu war cee bàyyi xel ne ki nga xam ne day nàmpal, su fekkee ni am na yeneen jumtukaay, yeneen jumtukaay, maanaam mën naa luye, mën naa fay kenn bokk, mën naa fay kenn mu nàmpalal ko, subaa moom daa war a woor. Wala boog am na meew, comme maanaam meew yi mu ko mën a jox, xale bi nangu na leneen daal, mën naa naan meew wala mën naa lekk. Su fekkee mënut a lekk waaye mën naa naan meew wala mën naa am keneen ku mu ko jox mu nàmpal ko, su boobaa nag moom daa war a woor. De fii nag li ñu jàpp mooy jigéen su nàmpal rek moom daa daal di war a dog. Dégg nga? Kon loolu mat na cee bàyyi xel lool. Su fekkee nag Yàlla dogal na, su fekkee Yàlla dogal na mu jël ku koy nàmpal mu di ko fay, subaa lañ koy fay ci xaalisu xale bi lañ koy jël, soo amee xaalis, boo amul xaalis bàyyam fay. Nit ki su wooree daa war a fexe cëram yépp woor, daa war a fexe cëram yépp woor. Mu fexe ba làmmiñam du ci wax loo xam ni lu Yàlla gërëmul la, loxoom du ci jël loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, tànkam yi du ci dox jëm foo xam ne fu Yàlla gërëmul la, cër yépp.
Kon ndax woor dañ koy xéddale ñett. Woor goo xam ne mooy sawmul amma, loolu nag mooy li ma doon wax, mooy woor gi ñëpp def rek, mooy bi ñëpp di def rek. Am so woor goo xam ne nag sawmul xusuus la, mooy wooruk ñenn gi ñenn di def. Woor gi mooy bi ma doon wax sànq, nga xam ne sa cër yi day woor moom. Loolu nag lu am solo la, sëñ bi soññ na ci ay bayit ba tey. Am woor goo xam ne mooy wooruk yonent yi moom, mooy sawmu xusuusil xusuus, sawmu xusuusil xusuus. Kon gën gaa néew daal nañu góorgóorlu bu baax a baax suñu wooree cër yépp woor. Moom la sëriñ bi di dénkaane di wax naan summa siyaamu ntabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi mactubir id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Mu ne woor yemut ci bàyyi lekk ak naan rek, ndax bëriwaa na ku woor goo xam ne wooram gi amut ci lu dul xiif ak u mar, Yàlla ci Yàlla musal. Fa sawmu an yasuuma kullu udwin, mooy cër yépp woor. Kon façon woor boobu lay wax. An kulli ma yufdi fatan li sahwi, dégg nga, lépp luy yóbbee ci njuumte, dégg nga. Fal tumsiku an nadratin ila alxaram, muy tudd par benn benn, wal mashi wa sam'i lahu maa alkalaam wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulma. Di ngeen góorgóorlu ba bàyyi lekk ak naan, góorgóorlu leen ba cër yépp woor. Loolu moom la ñuy séntu te lañ bëgg ci ñun ñëpp. Kon gën gaa néew daal nañu góorgóorlu ba bu ñu wooree ñu fexe itam suñu cër yépp woor, ba ñu bàyyi lekk ak naan dong nag. Ndax lekk ak naan dong nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi lekk ak naan dong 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 gàtt na lool, dégg nga. Mooy nag tolluwaay bu njëkk bi, waaye jàpp naa ne mënees na ko weesu. Kon Yàlla suñu borom defal tawfiix ci loolu bañ man ko taxaw insha Allah. Ñaan itam suñu borom nangul suñu koor, ñaan itam mu nangu jotaay bi, sellal suñu yéene, jëmam tax jëriñu ci, jëriñ ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke moom sëriñ Cheikhouna Pakala. Defe naa mboolem ñi doon déglu wala ku amoon lu ko lënt ci weeru koor, lépp leer na ci moom. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waxtaan wi am na solo lool, mel na ne kawe na njort lool itam. Waajtaay wi day mel ne jox nga ko yitte, waajal nga ko, bàyyi nga ko xel, mu ñor la lool itam. Ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax a baax, di ñaan sun borom defal la tawfiq, yokk sa xam-xam, gën a wéral baat bi, laa defal tawfiq ba li nga ci bëgg liggéeyal lislaam, bëgg ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, sun borom defal la ci lu kawe sa njort, ndax xam nañ bu baax nekk ci bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa nga. Yàlla na Yàlla defal tawfiq bu baax. Kon daayira Xuratul Ayni ci njiital sëriñ Ebo Mbàkke moom sëñ Mouhamadul Habib moom sëñ Abdullahi moom Cheikhul Khadim, ñu ngi lay jot li kàddu yi cant bu baax a baax a baax, ak mboolem kilifa yi séq daayira bi ñëpp rek. Ñu ngi lay jotale kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm te di la jaajëfal bu baax a baax. Nga xam ne jàngalekat nga, yitte yi bari na ci yow ak njëlbéenu koor gi nga xam ne ku nekk xam ne day xat ci yéen borom xam-xam yi, waaye teewul lépp rek nga def yitte ak pëstéef ak waajtaay wu mat wi nga waajal thème bi, nga xam ne képp ku ko doon déglu day xam ne ki ko doon joxe xam-xam dëgg lay waxe, te it ku peeg li muy wax moom la. Kon li ci des duñ ciy def benn commentaire, ndax leer na nañu te leeralu leer ak lëndëmal rek lay tekki. Kon la ci am solo rek mooy ñu dégg ko te jéem ko topp, jëfe ko. Yàlla na ci Yàlla dimbali ci barkeb Cheikhul Khadim.